Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum ci bàyyi xel geek ànd geek GCB. Waxtu wi ñuy waxee ak yéen nag, Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall ñi ngi def conférence de presse. La ca jot a tukkee nag ci version olof bi, ndax Ousmane Sonko jamono ji def na version olofam ba ma nga ca français ba la tànk Khalifa Sall di jël. Jamono ji nag Ousmane Sonko la mu gën a fësal ci ay waxam ba mu commencé, sant na ci ñi nga xam ne ñooy Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ak askanu Sénégal ci ni ñu ko taxawoo ginnaaw bi mu nekkee ci ay jafe-jafe. Loolu nag mu dem ba souligné waale li nga xam ne moom la ko Barthélémy waxoon ci waxtu wi fi nga toll ak gars yi, oto sax waratoo koo dawalal sa bopp ndax fi ñu toll ci di la rëbb. Nee na Khalifa Sall yokkal ko ci ni ko waxtu wi nag dafa mel ni mënatuñoo nangu Sénégal ñu ciy jaare di nasaxal benn opposition. Loolu Ousmane Sonko souligné na ko. Naka noonu itamit wax na ci li nga xam ne mooy wax na ci sénégalais yi ni nga xam ne noonu la ñu xàllee yoon wi ak ni ñu wane yoon wi ba nga xam ni amatul lu opposant di taxaw di xaar. Mu ni nag am na ci benn liggéey boo xam ni opposant boo xam ni toog nga fi di def yëfi politicien, maanaam di yeexal ak def yëf, keneen ku njëkk a génn ci ñoom mën naa am mu ànd ak askan wi ci loolu le. Suñu déggee kàddu yi kon dafa mel ni daal am na ci benn maanaam mbir moo xam ne daal faaw nga nekk adversaire potentiel comme ni nga xam ne noonu la Sonko di doxalee. Sinon lu ko mooy rek gouvernement bi ak xëy na peut-être na may liggéeyee. Sonko daal nee na ni nga xam ne noonu la askan wi wane fi ñu war a jaar daal, képp ku yox yoxi ku njëkk a fël mën naa ànd ak askan wi ca yoon woowule ndax amatul lu ñuy xaar. Beneen bi ci des it wax na ci gàllankoor gi nga xam ne ñi ngi ko gàllankoor Khalifa Sall ak candidature am, ni ñu ko dakkal, ni ñu ko gàllankooree ba amul. Moom Ousmane Sonko moo xam ne ni ci jamono yi élection yi di am, Khalifa Sall kenn gënu ko woon a nekk adversaire bi ëpp yaakaar ci li nga xam ne mooy opposition bi. Nee na président Macky Sall gàllankoor ko ci gàllankoor goo xam ni tegu ko fenn. Ñàkk teg fenn gi nag, nee na loolu dootuñu ko nangu ndax nekkatul droit boo xam ni dañuy ñëw di ko laaj, waaye lu war a am la. Naka noonu itamit mu ni exigence bi nga xam ni daal maanaam am na ay points yu ñu ko joxoon, nee na points yooyu nag exigence lañ ci soxla, amul daal loo xam ne dañ ko koy jox ba pare toog di ko xaar, sinon président Macky Sall ci boppam du am jàmm ci réew mi. Loolu di kàddu Ousmane Sonko ni daal la ñu ko joxoon di ay points, dañoo bëgg mu def li nga xam ne mooy points yooyu ba nga xam ni sax prisonnier politique yooyu nga xam ni dañoo nekk ci biir kaso bi, lim na ca ku ci mel ni Assane Diouf, lim na ku ci mel ni maître kii Clédor Sène ak ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, ci libéré guñ leen libéré. Loolu lépp Ousmane Sonko dikk na ci. Ñëw na ba ci li nga xam ne mooy taxawaay bi opposition bi war a taxaw ngir lépp loo xam ne bëgg nañ koo xeex ci réew mi ngir démocratie di wéy di am ci réew mi rek. Ousmane Sonko dugg na ci. Jamono ji nag ñi ngi ci version mi ngi ci français bi. Xam naa la tànk Khalifa Sall di jël rek, incha Allah daañu fi dellusiwaat jox leen lépp lu fa bàyyi ko foofule ca conférence de presse bay am foofule ca conférence bi nga xam ni Khalifa Sall moo ko woote. Ousmane Sonko dem wàll ji ak ñi nga xam ni ñoom ñooy ay naataangoom. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.